Bismillah, inna waliyallah. Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou. Dama dégg Jimbori keroog toog nga plateau wax lu la neex. Te yow, avant ngay def émission, laaj nga sama benn jigéen sama numéro. Sama jigéen boobu yëkkati sama numéro jox la ko. Nga ñëw toog ni Malick dëkkër na ma këram, jox ma otoom ma koy dawal, dem ba jabaru américain bi ni ko jëf munta dëkk ci kër gi, fayut di dawal oto bi. Yow bu fekkente ni li nga daan wax yépp nit ñi di ci bàyyi xel, man mii ti ma ci bàyyi xel nii la mel. Kon yow loo ma sa wax du dëgg. Man benn bi ma ñëwee Amérique, kër gii ma toog di la wax, def naa fi presque 7 ans. Bi ma ñëwee Amérique, un mois laa def si ki ma dalal, moom mu wutal ma daara jii ma nekk, te ñi dëkk si waa kër gee ngi fi. Malick musuma yendu këram ba di fa fanaan. Déjà loolu du dëgg. Nga ni Malick 500 000 laa ko ameel, 500 000 la ma ameel. Jimbori, nit ku baax day wax dëgg. Li nga wax A ba Z dara du si dëgg, parce que déglu naa sa vidéo bi. Yow yaa ngi ak sama numéro, te yow yaa toog si plateau bi ni su ma amee numéro jëf jël dinaa ko woo. Benn avant ngay dem si émission bi, woo nga sam benn jigéen bam jox la sama numéro. Yow la Malick Naar ger, comprendre nga? Yes, ba ñu ma ne Malick trian la, waaye man trian dewu ma, daf maa lépp. Mais Malick trian la parce que day trian ñu bari. Ok gars yi, ku bëgg a dugg dugal, parce que Diaspora 221 dañ ma woon nii dama war a def ak ñoom décortiquer leen, maanaam li nga xamante si nii moom la Jimbori wax. Soxna si, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, jëf jël ba yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant Serigne Touba.
Alors, sa problème ak Malick Naar.
Aha.
Lan moo ko déclenché?
Sama problème ak Malick Naar, li ko déclenché, njëkkoon naa leen ko wax, mais tey li ma merloowaat ba nga xamante si ni bàyyi woon naa wax si réseaux sociaux yi, li ma indiwaat mooy waxu Jimbori bi. Bu dee dégluwuloo ko, damay bëgg nga déglu Jimbori ba pare nga posé ma question. Su ko defee man dinaa la tontu, incha Allahu rabbi.
Maa ngi lay woowaat léegi.
Incha Allahu rabbi. Yeah, gis ngeen quoi, Diaspora 221 ñoo ma doon woo léegi nii. Jimbori, Malick musuma fanaan këram, maanaam benn musuma fa yendu. Ñaar, Malick nee nga bi ma ñëwee Sénégal, montre yi ma doon takk yépp Malick ga ma ko may. Damal nga laaj Fàllu Galas nay metti, nga xam ni tey bu ma ñëwee Amérique moo ma fi ñëwal. Laaj ko montre bi ma ko indil bu bees pull si paquetam, boo xam ni nit musu koo takk. Yii ngay wax nii Malick di la ko yaag mooma yam, kenn du si wax dëgg. Yaag mooma yam, kenn du si wax dëgg. Malick benn appartement la yore, yore deuxième caabi ji. Daf lay wax Jimbori day ñëw ni ko Malick appartement laa soxla, mu ni ko yow de am nga sens, jëf jël appartement bi ma ko joxoon si misaal day génn fin du mois, damay laaj 4 mois, boo nangoo ñu dem ma ubbi la appartement bi nga gis ko. Soo ñëwee ubbi appartement bi da ngay awiyee bu dee bëgg nga. Mu jël appartement bi ni la fin du mois la jëf di génn, danga may jox 2 mois, su ko defee ma defar kayit yi balaa jëf a génn. Su génnee ma jox la sa caabi, nga jox ma sama deuxième mois yi topp. Boo ko xasee ba jox deuxième 2 mois, keroog ngay gëj a dégg Malick. Malick ñi koy zel mu koy nangu bariwut, ñi koy jox sec mu koy nangu bariwut, ñi koy jox kaas muy nangoo def décharge bariwut, da koy bañ. Kon Jimbori, dama bëgg ngay wax luy dëgg, dama bëgg ngay wax luy dëgg. Kon maa ngi doog a xam ni yéen ñi toog ci télé yépp, bu Sénégal taalee tàkkee yéen a ko tàkk, yéen a ko taal, parce que da ngeen di wax loo xamante ni xamoo leen ci dara, xamoo leen ci de A ba Z. Jimbori, boo taxawee ni Malick moo ma dëkkal, waa New York di ko dégg, yow dañ lay xeeb. Man musuma dëkk ci kër nit, benn weer laa dëkk ci kër nit, te kooku sama mag la, moo ma dalal. Bi Yàlla dogalee ma ñëw fi mardi, mercredi laa xëy dem liggéey ji, mu wutal ma daara jii ma nekk tey. Ba mii may waxee jaw fi laa toog di waxee jaw. Malick musuma dëkkal. Ban oto la ma Malick masa jox? Jimbori, Jimbori, nit ku baax dafay wax dëgg. Comprendre nga? Nit ku baax day wax dëgg. Nee naa leen nag, yéen ñooñu toog ñëpp di wax ci média, ba may nekk ci média nekkoo leen ci, ba ma média di tàllal micro ma koy fel boobu, kum ci tàllaloon micro nga jooy. Del wax dëgg. Sa jigéen bi nag dama ko respecté, tudduma turam, waaye wax dina gën a xuus. Dinaa la wax ki nga laaj sama numéro ak ki la jox sama numéro. Bu du woon ak ñi may seetaan ma wolofal, mais waxoo dëgg rek laa la mën a wax, parce que dama jox respect ñi may seetaan. Lu tax doomu aadama bi di wax loo xamante ni moom daf koy wóor ni ko ni li muy wax du dëgg, xamu si dara? Lan moo tax doomu aadama munta wax luy dëgg? Jimbori, lii lan moo ko fi jar? Benn vaurien bu tekkiwul dara nekk si Amérique gi di triande, moom moo tax ngay ñëw di taxaw di wax lu dul dëgg. Ëllëg say doom taxaw ak samay doom, samay doom di xool say doom naan ko sa papa doonu toon wax kat dëgg. Ñu ni ko lu tax? Mu ni sa papa dafa waxaloon sam papa lu dul dëgg. Come on man, bu la ko lenn jaral. Xoolal beneen fii laay liggéey, fii crime saatal lii, photo ko nga dem xool fii fan la. Comprendre nga? Malick dafa maa leb, mais am na ñeneen ñu mu triande ci teg dil affaire mariage, ni la dama lay boole jigéen ngeen mariage, mu may la kayit. Mani bu ngeen weesoo dem ci parc ba signé, bu ngeen weesoo dem ci parc ba photo, mariage dootoo ko gisaat, loo joxe woon ñàkk nga ko. Ñu bari si New York gi ñu may dégg, Malick interpellé na ñu baree bari ni leen jëf jël fi muy liggéey doo xam ngeen ko, ñun leen waaw, mun leen maa ko fa yóbbu, $3000 nga may fay ma wutal la fa liggéey. Jimbori, yow xanaa dangaa dof? Ki daw dara ngay jéem a attaqué di ko fenal, jégal leen ma si kàddu bi, ki daw dara ngay jéem a attaqué di ko sosal. Nit ku baax da ngay wax dëgg. Jimbori, yaa ngi sama numéro, loola tee nga woo ma, parce que xam nga ni Malick mi ngay jokkool moom du waxkatu dëgg. Malick moom dëgg dafa xëy mu gont, dëgg daa xëy mu gont. Tey duma ko wàcc ba illaa yomil bësi tant que fayuma sama xaalis. Su ma fayee sama xaalis nii laay ñëwee def live ni leen jërëjëf Malick kat Yàlla dogal na ni trouvé nañ terrain entendre ba fay na ma sama xaalis. Dama koy def. Ngay nekk di wax loo xamante ni xamoo si dara, yëgoo, tinoo, fekkewoo. Doomu aadama bi da ngay ëmb di wax dëgg. Xam nga doomu aadama da ngay wax dëgg. Àdduna amul solo, lépp loo fi munti gis dafay jeex.